أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di fas yéene wéyal càkkutéef ak ndigal loo xam ne mi ngi bàyyikoo ci Cheikh Ahmadul Badawi, mu sàkk suñu teewaay ak joxe nu mu mën a toll rek suñu participation ci waajal bisub màggalu Tuuba gi ñuy def, mu tukkee ci ndigalal Cheikh Ahmadou Bamba yallahu taala anhu. Xam ngeen ne nit ñi day ci dundu àdduna gi dañoo doon ay xeet, doon ay façon, anwaaun wa durubun. Dund gi ñuy dund di participer lu rëy ci former suñu comportement ak méthode bi ñuy jaar. Am na ci doomu aadama yi ñoo xam ne seenu dund dañuy mel ni kuy féexlu ba dund gi di jeex, dara du changé. Am na ci ñoom ñoo xam ne bi ñu ganee àdduna bi, bi ñuy génn, dañuy mel ne calmer al ansar, mel ne typhon, nga xam ne du ñu jagal, waaye fu ñu jaar détruire ko. Am na ci ñoom ñoo xam ne seen giirug dund dañuy tabax ak di yëkkati ak di former ak di defar. Am ci ñoo xam ne danañ dund ba dund gi jeex, du ñu yëg dara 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 ci li taxoon suñ borom sàkk leen wala indi leen ci àdduna. Am ci ñoom ñoo xam ne bu ñu ñëwee danañ éclairer àdduna bi comme ni soleil bi di éclairer, di ñoral li muy ñoral, di jariñ li muy jariñ jaam ñi. Am ci ñoom ñoo xam ne dañuy mel ne waame wuy dotti. Jamono yi ñu nekkee ci kaw suuf, ku bëgg a sangu sangu, ku bëgg a naan naan, ku bëgg a taatan taatan. Waaye bu ñu jàllee, ku ñëw da nga naan fii ñoo fi jaaroon, njëriñ lii ñoo ko fi bàyyi. Ndax waame wu bu jàllee dana saxal garab, saxal gàncax, ñu ko fekk wutoon sax ñëw di jëriñu ci positif yooyu mu fi bàyyi. Mën naa am sax mu bàyyi fa sayaan, mën naa am sax mu soppi ko dex. Jëmm ji ñuy waajal bisu fàttalikoom, bis boo xam ne moo ko santaane, mi ngi tàbbi ci ñaari kuréel yi ñu mujj a tudd. Shaa'irul arabi bi wax rek: fatan iisha fi maarufihi baada mawtihi kama kaana baada sayli majraahu martaa. Jëmm ngi noonu joo xam ne nit ñi dañuy dund ci njëkkam gannaaw ba mu fi bàyyi ko, ni ki nga xam ne waame bu jaaree ba jàll fam jaaroon ab wëttukaay lay doon. Mbokk yi, xam ngeen ne bu ngeen wëndeelee seen xel ci àdduna bi, xool dunduk li ñuy tuddee xayaatul uzamaa yi, borom ruu yu mag yi, guide spirituel yu mag yooyu, da ngeen gis ne fàttaliku leen ak waxtaane leen mbir la moo xam ne lu mës a yitteel société yi ci kaw suuf la. Mën naa am sax seen njariñ ak yëg gi leen bindee fi yëg dem ba romb population yi ñu doon dund, génn seenum réew dem yeneeni réew. Jëmm jooju nag, boo ko lambee ci penku daj ko, nga lamb ko ci sowu daj ko, nga dem Occident fekk ko fa, nga ñëw biir Afrique fekk ko fi.
Su dee ñu tànn ala sabilil misaal ca penku, ku mel ne Seydina Umar ibnul Xataab, ca tasaare maandu ci mboolem képp ku mu yilif, aw turam du fay ba saa di taxaw, booleeg li mu ne li muy bokk bokk ci biir saxaaba yi. Ku mel ne Mahatma Gandhi, nga dem ci réewum Inde, li ñuy tudde ashafaqatu ala al insanil baisa, am yërmande ci mboolem doomu aadama yi wañ sa. Jusqu'à présent ku sant santam wa sax ñu jox la gëdd bu rëy. Ci wàllu philosophie sociale, ku mel ne Ibnu Rushd, ki ñuy wax Averroès, turam day jolli ba saa di taxaw. Ci wàllu éducation spirituelle, al imaamul Ghazali, ñi dul ñuy jullit ak ñi dul jullit ñëpp ñoo respecté Ghazali, jox ko gëddaam. Su demee ci wàllu science médecine, nga dem fu mel ne France, fekk fa Louis Pasteur, ba fii ñu toll nii ku askanoo ci moom dañ tubaab yi dañ lay fonk, jox la gëdd. Nga dem fu mel ne l'état États-Unis d'Amérique, Abraham Lincoln ma soo na nekk président bi réew ma, xeex gu mu xeex njaam ak ñuy lif niw nit di ko exploité, xeex bu rëy bi mu ci def ba fi ñu toll nii àdduna bépp dañ koy tudd di ko fàttali ko. Waaye nag nga wàcc fii ci Afrique, ñëw suñuy réew mi di Sénégal, fekk fi benn compatriote boo xam ne boo nee tegg diine ji fële, ni mu révolté le négritude, nekk benn africaniste boo xam ne wet googu dong boo ko ci jëlee doo gis nawleem ci kaw suuf. Ci 1800 et quelque, 1800 et quelque, nga xam ne historien gis nañ ne Afrique ba Afrique ba jeex, da nga seet 100 ans yoo xam ne nombre doomu aadama yi nekk biir Afrique yokku wuñ fi. Lu ko waral, c'est parce que lu judd ci ñun ñu ñuy jàpp, dañu napp, dañu jaaye Angleterre ak ci ñaari Amérique yi ak feneen fu leen soob. 1800 et quelque boobu lay wax naan: wala yasudduka madal azmani an axzihi kawni min assudaani. Pourquoi? Is akramul ibadi inda Allahi aksaruhum taqwan bila ishtibaahi. Dolli ñoo leeral mu ne fa laysa yujibu sawaadul jismi safahatal fata wa suu al fahmi. Bul fi bàyyi sama téere bii parce que ki ko taalif der bu ñuul la yor, te ay sagesse ci nit ku weex rek lañ ko doon séentoo. Mu ne déedéet, yëral sama téere ba xam da nga ci fekk ay xikam yu wuuteeg xikam ya bàyyi ko ci nit ñu weex ña wala déet. Lu waral loolu? Ki gën a tedd ci jaam ñi mooy ki gën a ragal suñu borom, te ñuulaayub derub yaram du waral nit ki manqué, du waral ak déggab ñaaw. Kon nag lu mel ne kon nag jëmm jooju daj li mu daj ba xamal ñu ne lu mu bëggoon suñ borom mi ngi ko ko defal ci bisu 18 ci weeru safar, di ko màggal, sant ñu képp koo xam ne kii mu ne képp koo xam ne sama mbégte sa mbégte la. Su bis boobu agsee, bul naw gëléem ba ne duma ko rey, bul xeeb ginaar ba ne duma ko rey. Loolu moom soo gisee kuy wax ay wax di ko jëme ci lu mel noonu, deltuwaatal ginnaaw bu baax, xool ko, xam ne ak déggam ci lislaam moom manqué rek. Muhammad alayhi salaatu wasalaam, jullit yi ñoo toog ca penkook sow, ñëpp bokk maase ne ku mel ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak li mu indil doomu aadama yi jaaduwul moos ku nekk ñi di la tudd ak di ko fàttaliku, te jullit yi amuñ bis bu ñuy fàttalikoo Muhammad alayhi salaatu wasalaam, di waxtaane biographie am, di tànk ci leeram yi, di fàttaliku fi mu ñu doon jaarale ak lu ñuy roy ci moom. Te sallallahu alayhi wa sallam, téere yi fiq yépp, téere yi sunna yépp bokk nañu indi ne bokk na ci bis yim fonkoon di ko woor lool. Bis yi ñu lim bokkaale na ci bisub altine. Biñ ko laajee lu waral bisub altine bokk ci bis yi ngay faral di woor, mu ne zaaka yawmun wulidtu fiihi, c'est parce que bis boobu ci laa gane woon àdduna, moo tax ma koy woor. Kon même ñiy gàmmu am nañu sukkandikukaay bu leer nañ fu ñu xeeñe xetu gàmmu. Moo waral Cheikh Ahmadou Bamba njëkk a gàmmu ci réew mi di Sénégal, ndax dafa wax ne ahyaytu mawlidan nabi min asasi, ba Maam Mor Anta Sali nelawee ba ca déwén sa la tàmbalee gàmmu, ba xaadili fawqal munaa fi talsasi. Kon nag bu fekkee ne dem nañ ci histoire wàlli yi fi jaar, gisuñu ku jiitu Cheikh Ahmadul Badawi ku ko njëkk a woote ak gàmm wala ak màggal ci kaw suuf. Moom mi ngi ganee àdduna ci réewum Maroc, parce que ci temps wu Hajjaaj Ibnu Yusuf as-Saqafi bi muy rey surafaaw yi ak ci taabiyoon yi, ci la ñu gàddaayoon ñëw Maroc, nekk fi ba ci jamono yooyu. Baayam gént gént gune nañ delluwaat ca Hijaaz. Booba Ahmadul Badawi mi ngi ànd ak jeneen magam, seen baay ànd ak ñoom di dugg di wàcc, di dugg di wàcc ba dem réewum Makka. Waaye bi ñu àggee, xaala bi koy dikkal bokkut ak lii dikkal doomu aadama yi. Bu solee mbubb bala koy summi, mbubb mi day dagg ci kawam. Bu kaala woo, bala mu koy dindi, kaala gi xotti ko ci kawam. Bisub àjjuma boobu jot, mu génn kër gi di dem ba ca armeele, fekk bàmmeel bu ñu gas te robu guñ fa nit, mu tëdd ci ajjuma ba ajjuma ji dellu siwaat. Ba mu génnee la soog a génne ak melokaanam woowu nag, gàddaay nit ñi jóge Makka di ñëw ba réewum Irak. Jamono yooyu Cheikh Abdou Khadir Jeylaani mi ngi dund ak Cheikh Ahmadou Rifai ak wàlli yu bari. Biñ ko karee ne ko ñoo yor ndàmb yi, wax ñu bunt boo bëgg ñu ubbil la ko. Mu ne déedéet, bàyyi leen maag Maalikul Mulooki mu ubbil ma bunt yim leen ubbil. Ca la départ Irak ñëw réewum Égypte. Am na soxna su mu taseel ci diggante bi ku ñuy wax Fatimatu bintu Bari, wilaaya la feesoon del booleeg yore taarub zahir boo xam ne jéggi na dayo. Boo ko nee jàkk, loo jege-jege Yàlla, bu sa xel yandeeree ci taaram bi mu rocc sa wilaaya. Keroog ba mu nee jàkk Cheikh Ahmadul Badawi bëgg a rocc wilaayam, Ahmadul Badawi rocc wilaayam, mbooloo ma tasaaroo, kenn toppatu ko. Bi nga xamee ne bii ñëw na Égypte ci kër ku ñuy wax Ibnu Suhayt, dafa yëg ci benn toiture rek ni xujj jant bi, di ko xool, di ko xool ba jant bi so. Mu fanaan ci guddi gi ne xaj, jant bi ne tay ci penku, mu di ko xool, di ko xool ba jant bi so. Nga xam ne liy ñuul ci bëtub doomu aadama dafa mujj xonk coy ba mel ni xalu sawara. Def na ko weeru Yàlla, weer woowu lekku ci, naanu ci, nelawu ci, tëddu ci, te taxul mu faatu. Nga xam ne dañuy yëkkati xale yi di ko ko yóbbul ci kaw. Xale bu mu ne xaj benn yoon rek da lay tëbb, duy la wilaaya ba nga fees. Bu boo nee junne da lay fott su ne la demal barab sàngam, dëkk sàngam, demal leere li foofa. Te da ngay mel ne kuñ fay yeew, doo fa mën a bàyyi ko di fa dundal lislaam. Boo faatoo fa lañ la rob. Dama ne Ahmadul Badawi moomu moo njëkk a woote gàmm wala màggal ci réewum Égypte. Soo demee dëkk bi ñuy wax Tanta, da nga fa fekk jumaam ja, fekk ñu ngi ko rob ca ba Yàlla jumaa ja. Gis nga sax foofu, ndegam temps bi daal dañ koy tënk rek foofu, dañuy gàttal gën a continuer ci kanam tuuti. Gis nga gàmmoom googu mu doon woote, am na Cheikh Mouhamadou Sanawi moo ko wax ne, moo nettali ne am na jëmm ju mas a diingat màggal googu Ahmadul Badawi daan woote. Waaye waa ji fi mu toog, mbooloo wër ko, mu naan gàmm yeeg màggal yi ñuy woote du dëgg, du lislaam, du sharia. Waa ji ngëmam dafa daal di seey ci saasi. Benn pepp kawar buy riir jëm ci Yàlla ko yonent bi yëgatu ko ci moom. Ñu ne ko dawal, ki nga diingat kenn du ko weddi. Bi mu ñëwee ci Ahmadul Badawi ne ko xeet li ma dama la doon diingat, sama ngëm dem. Mu ne ko bi charte an laa taxooda, ci condition bi dootoo ma diingat. Mu ne ko dootuma la diingat mukk. Mu daal di koy woddaaye ko woddaat koddaayal ngëm, daal di koy woddaaye ak koddaayal ngëm. Waaye sëriñ bi, xoolal ki nga xam ne day mën a nocc ci yow ngëm, delloowaat ci yow ngëm. Mu ne ko looy diingat ci sama gàmmu gi? Mu ne ko góor ñi ak jigéen ñi fii dajaloo, ma ragal fig mooy Yàlla, moo tax ma lay diingat. Mu ne ko man dey sama gàmmu gi ku jóg te sa yéene sell, sama màggal gi ku yéene jóg te sa yéene sell, boo fi teewee danaa la aar ci mooy Yàlla. Te boo doon ab mooy kotub Yàlla ba ngay faatu dootoo mooy Yàlla. Ne ko waaw, koo xam ne maa ngi sàmm nag mbent ya, gaynde ya till ya ci àll ba ba duñ gaañante, di sàmm jën yi ci biir géej gi, ñu ma bëggul ñu lekkante duñu lekkante, ndax kooku Yàlla dana ko lottuloo mu aar ci kuy ñëw ci gàmmoom gi ba du fi mooy Yàlla. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.